Dal leen ak jàmm, mbokk internet yi. Li nga xamante ni mooy troisième mandat bu Macky Sall nag, jamono ji ñu bëri ñu ngi si yéey di yàbbi, waaye nag am na ñoo xamante ni jamono ji ñu ngi dànkaafu ki nga xamante ni mooy président de la République du Sénégal. Ñoomee di nekk rek wala sax di wuyoo si turu Sàmm Sunu Réew. Ñoom nag jox nañ li nga xamante ni mooy feu vert kii di président Macky Sall. Ñoom nag nee nañ bu fekkee ni Macky Sall dafa bëgg def li nga xamante ni mooy troisième mandat, na compter rek si ñoom, ndaxte li nga xamante ni mooy coalition Sàmm Sunu Réew jamono ji ñoom nag lancé wu nañ dimanche bi ñu génn rek. Ku ko jiite nag nekkul kenn ku dul Pape Modou Fall bi nga xamante ni mooy président du parti Rassemblement pour la vérité, dëgg moo wóor, ak ki nga xamante ni mooy directeur de l'emploi au Sénégal. Ñoom nag joxe nañ loxo pour jàppale ki nga xamante ni mooy président de la République du Sénégal ngir mu dem def li nga xamante ni mooy troisième sens am pour jiite li nga xamante ni mooy ab sunu réew njaay. Waaye nag est-ce que loolee opposition bi dinañ ci ànd wala duñ ci ànd? Ndaxte li nga xamante ni mooy question troisième mandat, jamono ji ñu bëri yéey nañ ci yàbbi. Waaye nag troisième mandat boobee, ñi nga xamante ni ñooy coalition républicaine, ñoom nag Sàmm Sunu Réew, ñoom nag joxe nañ seen accord ci dimanche bi rek ngir wane ni ki nga xamante ni mooy Macky Sall mun na def li nga xamante ni mooy troisième mandat. Ñoom nag yemuñ foofu, ñu ngi avertir li nga xamante ni ñooy opposition bi, di leen wax ni rek du ñu nangootu benn yoon opposition boo xamante ni jamono ji dafa perte li nga xamante ni vitesse di taal sunu réew. Ñoom rek dafa mel ni kat joxe nañ loxo ngir def ki nga xamante ni mooy président Macky Sall beneen président wala sax président 2024 bii nii rek ñu dëgmal. Ca loolee sax nga xamante ni ñu bëri dañ ci yëy di yàbbi. Kon ki nga xamante ni mooy Macky Sall, président de la République du Sénégal, moom nag am na appui wala sax aide de taille bi nga xamante ni benn coalition bu am doole rek ñu ko naan coalition Sàmm Sunu Réew, ki nga xamante ni mooy Pape Modou Fall jiite ko, moom nag ak ñeneen ñu mu àndal yeneen coalition. Ñoom nag joxe nañ ki nga xamante ni mooy Macky Sall feu vert, ne ko da ngay dem def li nga xamante ni mooy sa troisième mandat. Te nag ñoom nag ñu ngi koy promettre ne dina gañ li nga xamante ni mooy élection présidentielle yu atub 2024 yii nii rek ñu dëgmal. Nga xamante ni jamono ji Sénégal dafa nekk su guddi goo xamante ni ba léegi bërsëgul. Ñoom nag coalition boobee, damaa xamul nag si lan lañu jàpp rek bay wax ni ki nga xamante ni mooy Macky Sall, président de la République du Sénégal bi fi waxoon ni kenn amul droit def li nga xamante ni mooy ñaari wala sax ñetti mandat yu tegloo. Ñoom rek ñu teg fan si nga xamante ni mooy Macky Sall dafa war a dem li nga xamante ni mooy troisième mandat.